Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci seen mobile TV Al Azhar Touba. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel bi, di leen dalalaat ak jàmm nag ci seen màggal Touba édition 2015 te nga xam ne ñu ngi ci programme bi jamono ji di ci dox di ci wax. Ñu ngi fii nag ci Guy Mbind. Fii nag moom mooy fi nga xam ne moom mooy ci xalifa général des mourides fi mu dëkk, di quartier bi ñuy wax Guy Mbind. Ñu amal fi nag li nga xam ne moo di première édition bu foire set setal. Loolu nag di wundu rek benn foire bu nga xam ne dañu ko amal ci dëkk bu sell bi Touba ngir rek daal di saytu lépp loo xam ne ni ay produits périmés la woon yoo xam ne dañu ko daan dugal ci biir dëkk bi. Loolu le waa fédération daayira Matlaboul Fawzeyni moom la ñu bëgg a dakkal ba def daal li nga xam ne moom moo di foire bi, tàmbale ko mu nekk édition bi njëkk, ngir rek képp koo xam ne andi nga sa njaay Touba nga ñëw andi ko fii, nga xam ne population yi dañuy mën di ñëw fii, nga xam ne day nekk daal lieu boo xam ne ni ay retrouvailles lay nekk yoo xam ne population bi la ak ñi nga xam ne ni ñoom ñooy jaaykat yi ak ñi nga xam ne ni ñoom ñooy defarkatu li nga xam ne moom la askan bi di soxla. Loolu nag moom moo tax ñu amal ko première édition bi nag. Xam ngeen ni lu njëkk lu nekk il faut mu am ab jàng bu nga xamante ni dañu ko ciy def ak jàngat, waaye daal li ñu ci jotal fësal daal mooy lu toll ci ay millions yu bëree bëri def nañ ko ci ngir mu gën a mën a yemb. Comme ni ngeen ko xamee ci foire ci àdduna bi yëpp, képp ku nga xam ne wut nga place ci biir foire bi da ngay fay, waaye fii ci Touba moom képp koo xam ne ñëw nga jël stand doo fay benn dërëm, da ngay indi sa jaay rek teg jaay ba ngoon jot nga daal dem ñibbi te benn dërëm du la ci fekk. Loolu nag yaakaar naa ni raar na lool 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 ci àdduna wërngal këpp. Fii ci dëkk bu sell bi ci Touba rek la ñu ko mën a nemmee ko. Lu toll ci 60 stand ñoo ngi fi, ñu defar ko fi mu disponible ci population yi. Képp koo xam ne ni yor nga njaay boo xam ne nii rek amul benn loraange ci askan bi, soo ñëwee di nañ la mën a jox stand nga toog fi jaay. Foire bi nag mi ngi commencé du 17 au 19, maanaam 3 fan daal lay durer. Loolu lépp ci li nga xam ne jot nañ ko jël ci kilifa yi, ñi nga xamal ne daal loolu yoon bu njëkk bi la rek, waaye beneen yoon incha Allah durée bi dina gën a yàgg. Kon sans plus tarder dañuy ànd dugg ci biir foire bi, xool yan xeetu bagage lañ fi exposé, xool tam ñan ñoo fi ñëw, waaye tam daje ak kilifa yi ñu gën ñu andil ay leeral ci li nga xam ne moo di foire set setal bi nga xam ne ñu ngi koy amal ci Touba Guy Mbind, tam aju ci programme mu màggal Touba édition 2015. Kon ji bi topp leen ñu dugg ci biir foire bi. Gis ngeen ko fii ci Touba Guy Mbind. Léegi xam naa ji bi dañuy njëkk a commencé ci café Touba parce que moom laa njëkk a teg bët kii. Loolu la exposé fii moom café Touba lay jaay. Gis nañ fi café en poudre, gis fi tam grain bi ak ay jarak yu mel noonu. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Fama Jaxate.
Lan moo yow ci café Touba nga doon yëngu moo tax nga andi ko ci foire bi?
Waaw, ci moom laay liggéey, muy bëccëg muy guddi muy bëccëg, ci moom laay liggéey. Waaw, muy ngoon ku ko soxla maa ngi ci suba ba ci ngoon, loo soxla loo commande maa ngi ci.
Ñaata at a ngi ni yaa ngi ciy liggéey ci café Touba?
25 at maa ngi ci liggéey café Touba. Diiru bu ma taxasee Touba ba léegi café Touba laay liggéey. Waaw, dama koy saaf, damay jaay café doom, jaay café saaf.
Noo gisee foire bi?
Xanaa sant Yàlla, sant sëñ bàcc rek, xam ne ko ànd ak sëñ bàcc xam ne ca kaw ca kanam.
Liñ ciy wax, est-ce que noonu la demee? Da ngay dugg jël stand toog jaay te doo fay benn dërëm?
Ah waaw, gratuit la ko sëñ bàcc def. Waaw, yomb ba dee, neex ba dee, ndax sëñ bàcc àndu ñoo moom tey dong. Noo ngi ci moom ca bale ba, noo ngi moom ci liggéey sëñ Touba, noo ngi ci moom ci lépp lu muy woote. Noo ngi ànd ak ci Yàlla ak yonent bi liggéey sëñ Touba. Waaye nag noo ngi koy sant di ko gërëm, te xam ne nee nañ peccum liir bu neexee nday daa ca jege, ndax sëñ bàcc moom lu nu man rek moo na ko mënal.
Mais est-ce que population yi xaar nañ genre marché yu mel nii, genre foire yu mel nii? Est-ce que ñu ngi ñëw bu baax di jënd produit yi ngeen fiy teg?
Waaw, noo ngi ci liggéey, noo ngi ci am yaakaar, ndax noo ngi présenté, noo ngi xool, noo ngi dégloo, noo ngi fan, ñoo ngi am yaakaar daal, ndax lépp lu dem rek Yàlla ak sëñ bàcc moo na ko doxalal.
Ok, merci, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal Jibi. Kon ñu dem xool yeneen stand yi lan moo fa am. Maa ngi seen fële.
Seen foire bi kawe na seen jot, ndax nit ñëpp moom la ñuy coow. Li wér te wóor mooy dañ leen di ñaanal Yàlla sunu borom.
Salaamaaleykum. Dafa mel ne Jibi ñi ay produits céréales locales la ñuy jaay.
Ay xéewal.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Bu ngeen ko waajalee mu gën a ëpp.
Asalaamaaleykum.
Tur bi naka la?
Ñu nag sant nañ bu baax.
Jili Si.
Sant suñ
Lii ban kii la, ban GIE la?
Waaw, lii produit céréale local la.
Da ngay juum.
Ban GIE ñoo ko defar?
Sant nañ ñëpp.
C'est sopp soxna Fatou Mbaye, soxna Ndeye Marème Mbacke moo ko jiite
Dañ leen a bëgg a woon ci picc.
Ah, waa Touba la.
Waaw, waa Touba la quoi.
Dina leen jaaxal yéen.
Yan xeetu produit ngeen fi andi?
Fi produit yi bari na quoi, andi nañ fi cere, araw, sànqal, café Touba, jaagri ak kii nu mu tuddati ak ay jus daal.
ci marchandise bi
Jus itam yéen a koy defar?
Waaw, jus yi ñoom ñoo koy Waaw, jus naturel si concentré quoi, am na simple tamit waaw.
Ay jus naturel la. Te lépp ci dëkk bu sell bi Touba fi lañ koy defaree?
Waaw, lépp soxna Ndeye Marième Mbacke moom moo koy defar quoi, marché Touba Darou Minam quoi waaw.
Kon daal mën nañ ne fii daal ñu ngi fi defar ay mbir yu am solo yoo xam ne ci dëkk bi lay bàyyeekoo, fi lañ koy defaree waat nit ci consommé ko foofu.
Waaw, soxna si moom macha Allah lay liggéey si wàllu gépp quoi. Instant bi may wax ak yow nii, instant bi mi ngi France quoi, di def tournée ci foire yi lay topp quoi. Lii rek mooy liggéeyam saa yu nekk.
Initiative bi fédération Daayira Matlaboul Fawzeyni def ci màggal 2015 bi, yéen naka ngeen ko gisee?
Waaw, ñu ngi koy rafetlu bu baax, di ñaan Yàlla seen borom mu sax dàkk à chaque fois, chaque année rek ñu koy gën di man saa yu nekk, di leen ko ñaanal seen borom quoi.
Ngir def lu baax wala nga jóg.
Ñu ngi lay jaajëfal, merci. Mbaa client yaa ngi ñëw?
Waaw, client yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk, man maa ngi doog a egsi nii quoi.
Mais produit yi cherul quand même?
Non, cherul. Ok, merci.
Ok, merci, jërëjëf. Ah, waaye maa ngi gis fii samay bagage de, ay collier ak ay jaaro baaraam ak yu rafet yi. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Abi Dieng la.
Yii Touba lañ koy defaree?
Non, yii nag moom defarewuñ ko Touba, Jalambaane la, mais France lañ ko defaree andi ko fii. Dañuy jaay gros, en gros, di jaay détail.
Mais mbaa cherul comme ay dañ koy importer di ko jëlee ba France, est-ce que du cher?
Cherul noonu, cherul, prix yu abordable ñu ngi fi, cherul.
Collier bi par exemple ñaata lay jar bii?
Collier bi boo fayee 3000 ñu jaay la ko, ndax lii jalambaane la ba pare prix lii benn prix benn kii la, pierre la, pierre bi kii la, nacre la tudd. Waaw, jalambaane la ak nacre moo tax te ñaar yëpp xam nga jalambaane moom gàllaaj la, nacre bi tamit daanaka fii xam.
Xam yi góor yi de lañ doon gis ñu koy takk, surtout Baay Faal yi. Léegi yéen ngeen créé ci yoo xam ne pour jigéen la.
Ñi la waa, lii yëpp pour jigéen ñi la. Collier yi am na ay boucle d'oreille, am na ay bague, waa am na ay bracelet ak collier yi, te prix yu baax moo fi nekk waa.
Noo ko gisee foire bi, est-ce que yii waa Touba ñu ngi koy consommer di ko jënd?
Waa, lii waa Touba nag moom ñi ngi ñëw rek di visiter. Ñi ko xam nag dëgg-dëgg moom ñi ngi koy consommer. Démb xaw nañ see jaay tuuti rek, mais tamit baax na, sant Yàlla rek.
Comme fayoo leen dara ci place yeeg yooyu, lu ngeen ci am rek?
Déedéet, waa luñ si am rek lancé ko daal, moom moo ñu yëkkati ñu lancé ko rek pour ku ko bëgg. Suñu carte visite ak yëpp a ngi nii, ku ko bëgg waa.
Ok, merci, ñu ngi lay jaajëfal. Ne moom mooy place volaille yi dafa mel ne. Salaamaaleykum. Ana borom stand bi fii? Yow la, na nga def sëñ bi? Naka waa kër yi? Ana yi doon mataate sànq, mbaa sori nañ ma rek uwaa la xaw. Na nga def, tur bi naka la?
Basirou Diop la.
Yow waa Touba nga?
Waaw, waa Touba, di bilaalub Serigne Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke. Ba yaroo fi, màggee ba toll ni ma toll, te nekk ci ndigal Serigne Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke. Sama bëgg-bëgg nag dafa dëppoo ci wàllum élevage, waaye élevage Touba mu nekk loo xam ne ni suñu bëgg-bëgg la, tey yaatu na ci dëkk bi, waaye dañoo bëgg ñi nga xam ne ñoo dëkk Touba ak ñi fi dëkkul, bu ñu gisee lii ñu fi indi, ñu xam ne valeur la. Tey nit ñu bari ñu ngi ciy yëngu, te yëngu bi ñu ciy yëngu, wax dëgg Yàlla am séntu nañ ci njariñ ëllëg, ndax dafa nekk loo xam ne nii bu dul dara li nga ciy am, toppatoo bi nga leen di toppatoo ak li ngay def ci ñoom, dafa nekk loo xam ne day am lu muy def ci doomu aadama bi.
Amour la daal, je crois.
Amour la ci ñun. Tey di ñaan ñi nga xam ne ñoo ko xamul ñu ñëw jéem koo xam, ñi nga xam ne nekkuñu ci ñu ñëw jéem ca nekk.
Yow fii foire bi ñaata espèce nga fi andi tey?
Waaw, comme mën naa ne li nekk fii nii, comme gars yi nii moo éleveurs yi Touba yi lañ, ñoom ñëpp ñoo nekk nii, dañoo indi seen i bagage pour wane seen loxo, wane seen liggéey, bëgg a xamal nit ñi ne ñoom ñi ngi yëngu ci wàllum élevage. Tey it wax dëgg Yàlla am façon animaux bu ne dañ koy yor, dañuy yor xar, nag, ginaar, xeeti pigeon yi ay façon yi façon la.
Pigeon voyageur yeeg yooyu am na fi?
Waaw, pigeon voyageur mën naa la moo fi gën a faible, ndax ay lawarang fi, xeeti bagadin mi ngi fi, mondain importé, capucin français, ay culbutan ouzbek, culbutan danva, Ay cravate chinois, cravate français, ay blond, ay lilva, yooyu yëpp ay xeet, ay race la yoo xam ne du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent. Ndax ñu baree bari dañ daan wax naan Touba élevage demeewul noonu, waaye ñun ñu bëgg leen a xamal ne leen li ngeen xam ci wàllum élevage xam nañ lu ëpp loolu. Te it wax dëgg yàlla, prix bu ne dañ koy jëndee pigeon, ndax paire pigeon dafay am yoo xam day jar 150 000, vingt, am yu jar 100 000, am yu jar 80 000. Am na ñoo xam ne ci dégg-dégg suñ ko déggee te xam gisuñu ko, duñ ko mën a gëm, dañuy jàpp ne waxi kese.
Yan moo fiy jar ay 100 000? Wan ma ko.
Waaw, bu dee comme classe bii nii day jar 100 000.
Ah, mooy bii si kaw, marron blanc bi.
100 000, bii day jar 130 000 importé.
Paire bi ah.
Waaw, kii day jar 100 000 francs, bii day jar 70 000, bii day jar 100 000, bii 60 000, ba ci xeet bu ndaw bi ngay seen 60 000 lay jar. Te du fi benn du ñaari nag, bari na fi trop. Waaye comme Touba dañoo am association boo xam ne nii ci wàllu élevage la, ku ñuy wax Fallou.
Mos naa leen couvrir, je crois, ci benn.
Galas Fallou. Fallou kii nu doo Omar Mbaye, kaay leen. Ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci beneen côté bi. Badaak gars yi yëpp ci wàllum élevage ci lañ yëngu. Am na kenn ku ne am nga métier nag, waaye métier yëpp dañ koy tegee à côté, ndax lii bëgg-bëgg la boo xam suñu borom moo ñu boole moom. Toujours dañ ciy nekk di sonn ba nga xam ne yenn saa yi bu ñu génnee tukki sax, bala ñoo laaj njaboot gi dañuy laaj ñoom fu ñu toll, ndax comme ñun ñoo leen bàyyi fii, war nañoo mën a xam ci ñoom luñ nekk. Ñii nag ñooy gars yi nga xam ne ñooy gars yi Touba yi, wax dëgg yàlla am jàmbaar lañ ci élevage. Kee mooy président association bi.
Président, jege sil. Président, na nga def?
Waaye maa ngi sant bu baax.
Naka nga gisee foire bi?
Waaw, foire bi moom yaakaar naa ne am na réussite totale, parce que nit ñi exposé nañ, nit ñi ñëw nañ seetaan si. Vraiment affaire yi nice na, ñëpp kontaan nañ. Mais ñun nag dañoo apporter benn touche particulière, maanaam muy pigeon. Pigeon yi bi ñu ñëwee fii, su ngeen xoolee yeneen stand yi amul ci lenn luy attirer nit ñi, mais boo ñëwee fii pigeon yi moo gën a attirer nit ñi. Su boobu ba léegi mooy moom ngay waral ñuy gis race yu bëri am nañ fi yi nga daan fekk ci yeneen dëkk yi, ñun jëndi nañ yëpp indi ko fii ci biir Touba.
Mais est-ce que yéen genre pigeon yi ngeen yor mooy comme yi ñi di consommer di ko lekk ak yooyu?
Ah bien sûr, parce que mi ngi mel ni yeneen xar yi ngay dégg ak yooyu rek. Ça dépend ci nit ki ni nga toll rek mën nga ko consommer, parce que soo ci amee.
Am na yu gën a neexante pour lekk ak yooyu?
Waaw, am na yu gën a neexante.
Lan moo si gën a neex?
Bi ci gën a neex nag rognier la, mais pitaxu àll la moo gën a neex ci pigeon. Mais Non, mais mi ngi ci kër yi nag, gars yi ñu ngi koy élever, mooy pigeon yi ngay gis muy pitax yi àll yi, waaw.
Andi ngeen ko fii yéen? Yooyu ñaata lay jar?
Bon, yooyu moom cherul, ay 750 francs, 1000 francs, mais yii nag moom.
Nag yooyu laa bëgg.
Yii moom, ah non, yooyu bul ko jël, da xam nga yow da ngay jël li nga xam ne ñoo tolloog yow, ay qualité nga war a jël. Fii nii gis nga.
Yu 100 000 yi xam naa.
Waaw, paire yi ay 100 000 francs la ñuy jar, am na yu jar ay 150.
Moom moo ginaar sorewuñu moom.
Waaw, pratiquement am na ci ginaar yu cher aussi, ak poids yi ñu ngi fi, nègre de soie yi ñu ngi fi, pratiquement daal espèce kii volaille moom yu ci bëri ñu ngi fi quoi, race yu ci bëri ñu ngi fi.
Jërëjëf, ñu ngi leen di jaajëfal, merci beaucoup. Kon ñu dem xool beneen stand. Maa ngi seen nag li nga xam ne mooy ay genre fourneau yu mel noonu, xaw ma ñii ñooy ñan. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay ziare bu baax.
Tur bi naka la?
Sëñ Souleymane Baye Fall de lañ ma.
Stand bi dafa wuuteeg yeneen yi ci des de, man ay fourneau laa fi gis ak xaw ma ak ay paan ak.
Waaw, parce que ñun ñoo ñëw pour maanaam yéen jigéen ñi ñu jële fi seen coono togg. Lii mooy fourneau bi ñu mujj a créé ci ban ak gerte, xotti gerte. Lii bio la tudd, mi ngi nii, bioterre la bul bii tudd. Lii boo gisee ñu xalaat ci wut ay ingénieur, jëwriñ ji nga xam ni moo ko xalaat di sëñ Babacar Mbaw bu Ndéem, njëkk expérience bi Ndéem Mbàkke Kajoor, mu nekkal fa sëñ Cheikh Jëmb, xalif général des Baye Fall. Maanaam ñun ay Baye Fall lañ. Baye Fall nag buñ koy wax, maam Cheikh Ibra Fall tax. Maam Cheikh Ibra Fall moo njëkk a taxani daaray sëñ Touba, nee na togg naata du ma jigéen, fóot naata du ma jigéen, root naata du ma jigéen, defal ko sëñ Touba. Kon tey ñun Baye Fall yi li ñu indi tey fii mooy ci foiru Touba bi, mooy jële fii coonab matt ak këriñ ak togg gu metti.
Ci naka?
Ci naka mooy lii expérience bi wan naa la ko, maanaam mbana bu mag ba ci maanaam fourneau bu ndaw, créé nañ maanaam këriñam boo xam ni ban ak xotti gerte lañ koy defaree. Bi ci njëkk mooy mu dimbali nature bi, ndax garab boo ko daggee yaa ngi wàññi nature bi, garab boo ko daggee yaa ngi yàq suuf samu sax, garab boo ko daggee yaa ngi nuy xañ suñ oxygène bi nuy noyyi, garab boo ko daggee yaa ngi wàññi taw bi mu war a taw ci gox ba nga ko daggee. Moom boo gestoo sa ginnaaw gis nga matt mi ñu jóor Touba, li ñuy soxla ci màggal ci matt ak këriñ ak cant yi ak gàmmo yi Ak ngénte ak céet yi.
Àll buñ ko dagg mu jeex.
Àll buñ ko dagg mu jeex. Boo génnee di nga gis taaw matt yi, te foo dem di nga fa gis jali matt. Lii nag moo gën a yomb wut matt, moo gën a yomb wut këriñ, ndax ban la ak xotti gerte.
Mais su jeexee naka ngay def?
Su jeexee ñun ñoo ngi créé 60 tonnes, ñoo ngi koy defar pour mu dugg si Touba. Balaa 60 tonnes yooyu jeex, danañ dem ba Xayra day am ko dépôt, Ndindi day am dépôt ci li nu xalaat, Daaru Xudoos day am ay dépôt, Xayra day am dépôt ba jaan daa.
Fépp rek ci dëkk.
Fépp rek ci Touba.
Léegi naka lañ koy jaayee?
Léegi ñi koy jaay, ñun ñëwuñu pour jaay tey. Ñun li ñu ñëw pour jaay tey
Dama ne naka lañ koy jaay? Dañ koy natt di ko jaay wala naka la ko nit yi di jëndee?
Par saako lañ koy jaay. Par comme saaku këriñ. Waaw, ak par kilo. Mais li nu la bëgg a wax mooy gën a yomb saaku këriñ, mooy gën a yomb saaku mat.
Mais te du saxaar ak yooyu.
Te du sa boo demee dañuy dem taal ba.
Ah, am nga taal bi.
Waaw.
Léegi kon nañ dem nga wan ma.
Nañ dem taal ba.
Jibi, kon topp ñu, ñu dem taal ba.
Soxna.
Ak ñu def ko ay bulet nii.
Bulet lañ ko def moom, ay xotti gerte lay doon ak ban.
Bulet yi nag li tax mu def ko lu tee ne dafa am expérience am. Kaay wi da ngay dugal ci fii rek su bëmëx. Kee moo lay expliquer moom naka la ñu koy toggee, gis nga.
Ah, mooy bax nii.
Mooy bax nii. Mooy bax nii. Waaw.
Tur bi naka la?
Soxna Xadi Taal yaay daal.
Yaa yore mbana bi?
Waaw, maa yore mbana gi.
Léegi taal bi par rapport ak matt ak këriñ, yow ban différence nga ci gis?
Moom moo gën a yomb këriñ, moom moo gën a yomb matt. Bokkul sax. Ndax gis nga biñ ko taalee léegi yàggul dara, waaye gis nga ñulug nañ fii ba mu bax.
Gaaw na daal.
Dafa gaaw moom.
Te du saxaar, du def dara.
Saxaat bi moom xanaa booy boyal rek, ndax ban dafa dëgër. Booy boyal moom dina am tuuti saxaat, waaye bu xasee boy nii gis nga ko. Ba
Consommation bi li muy jël bariwul, li nga ciy def ci bio kii bi. Nu mu tuddati sax sa kii bi?
Bioterre bi.
Bioterre bi.
Waaw, du bari, gisoo. Gisoo li ci nekk ni mu ndawee.
À peu près mbana bi, bulet yu mag yi di nga ci mën a def lu ban ay 30 wala 40?
Non, non, déedéet, du ko àgg ay 8 kilos, 7 kilos. Waaw, moom nga koy defee.
Lii daal nga yaakaar ne pratique na si jigéen ñi.
Ah, xoolal mi ngi nii rek, weddi kay gis bokku ci.
Ceebu jën bi baax na, sa ceeb sa ñulug baax na.
Gis nga ko, boo ñamat ceeb bi di nga xam.
Dinaa ko fi xaar de.
Xaar ko.
Ah, moo nekk ne le, waaw. Ah, nii lay tàkkee.
Nii rek, nii rek ngay def, dugal nii ndànk rek.
Dañ koy créer fourneau spécial.
Voilà, mi ngoog, am na yu ndaw, am na yu mag. Am na fourneau yu ndaw yu 3 kilos, am na yu 15 kilos.
Am na heure boobu nag su fa àggee da ngay tëj.
Am na fourneau 3 kilos, am na fourneau 5 kilos, am na fourneau 15 kilos, am na fourneau.
Yow ñaata ngay sóor nii tey?
Tey 15 kilos laay sóor.
15 ndaw na, yokkal dégg
nga. Xam naa yow da ngaa bëgg a mos.
Waaw, ceeb bi waaw neex na ma, xet bi li muy xeeñ. Ñi jërëjëf sëñ bi, kon ñu dem xooli ñeneen. Kon ñu ngi ni taxaw ak waa Adja, dañ leen naroon a kii, mais comme yi woo ngeen ñu, sama xarit nga yow. Na nga def?
Nam la.
Naka waa Adja?
Waa ñu ngi fi rek, nekk Touba nag di waajal màggal gi tey di 18, di 8 safar. Ñu nekk ci foire bi nga xam ne tubaarkàlla lépp xéwali Serigne Touba la, ndax foire musta am Touba, wala man maa ngi koy door a gis tey. Ñu def ko nag waa Adja, lu am Touba dañ cay taqrib, ndax Serigne Bamba lañ bëgg, Cheikh Ibra lañ bëgg, Sëñ Abdou Karim Mbacke nag di sunu wasila, di sunu xarit, di sunu sëriñ, di sunu lépp, borom makaari malax laa. Tey nag ñu ngi fi exposé yu jaar yoon yu baax yu jigéen ñi soxla, ndax bu nee màggal dañ naan bernde, te bu nee bernde ni gileem ni xar ni ginaar.
Mais nu ngeen gisee foire bi? Yàgg ngeen dem ay foire, gis ngeen ne que fu ngeen dem stand yi dañuy cher, te fii c'est gratuit, naka ngeen ko dundee?
Lépp lépp Serigne Touba, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, këram lu fi dikk ko, dëkkam lu fi dikk day yomb, ndax da ngay dem foire léegi ñu lay fay ko ay millions nga door a exposé. Fii nag gratuit la, fayoo dara te yaa ngi jaay, ñu ngi jaay nicement, ndax ñun li ñuy jaay jigéen ñi dañ koo soxla, bëgg ko, sopp ko, fu nu ne nu fekk nu fa.
Kon daal déwén déwén ku leen fi dëkk leen mas.
Est-ce que dinañ ñibbeeti sax ba déwén dinu ba kii?
Ah, da ngay ñibbi nag, suñu dëkk bi moom da ngay.
Demuma, maa ngi fii ci foire bi, maa ngi Touba di rafetlu télé bi nag, di rafetlu télé bi, tubaarkàlla, yàlla na leen Yàlla may jàmm.
Yow looy wut suñu dëkk bi?
Gannaaw ba ma nuyoo, bàyyi xoolal sama lex yi.
Loo fi wut?
Xool di ree. Waaw, sama lex yi war nga kaa xool di ree.
Non, bernde yi rek la fi andi.
Te man ak moom dañoo nduroo.
Bernde yi la fi andi, lekk ji rek, dégg naa fu lekk nekk ngay wër.
Baal naa la, maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp.
Noo gisee Touba ak Magal édition 2015 bi?
Waaw, Touba xam nga ñun ay murid lañu. Ay man mii di wax yow taalibi sëñ Saliou mu sëñ Abdou Aziz Bara la.
Ñun Touba fi la ñu dëkk, sama kër papa mi ngi fii, waaye Touba màggal gi bu jubsee, comme ni ko murit ñëpp di waaje rek, noonu la ñu koy waajalee. Foire bi tam dafa am lu am solo la, parce que dañoo ñëw ba ci safar bi ñu daal di ko fi def. Xam nañ ne Touba dina am ay gan, xam nañ ne waa Touba tam dañuy recevoir ay gan, war leen a berndeel, ndax sëriñ bi dafa ni nañ di berndeel ci ginaar, xar, giléem, lu nekk pour ñu mën ci berndeel. Te pour nga berndeel nag xar yoog yooyu, foog nga utiliser ay saf-safal. Moo tax Patisen déplacé wu indi leen ñoom Adja, xam nga ñoom doole.
Safali faaw nga tudd ko ci.
Ami ñoom kii, xam nga jël sa bër rek diw ci dënn xar yooyu saaf, xam nga.
dem ñëw Waaw, yow léegi lekk nga ko ba pare nag.
mi ngi
Dañuy daal di dem xool ki nga xam ne moom moo waral coow li, di Bàcc Diba mi nga xam ne moom moo jiite li nga xam ne moom moo di foire bi. Ci xelam ci la ñu amale li nga xam ne moom moo di foire bi. Ñu dem kon xool ko, mu andil ñu information yu gën a yaatu si li nga xam ne moom moo di ci foire. Kon ñu ngi nii toog ak Serigne Bàcc Diba mi nga xam ne mën nañ ne liggéey bu am solo bi ci xelam la bàyyeekoo. Sëñ Bàcc, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay, di leen dalal jàmm, di ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar mu yàgg fi lool ci ànd ak wér. Di leen nuyu ci turu fédération Matlaboul Fawzeyni set setal bu Serigne Saliou Mbacké, di leen présenter foire bi nga xam ne moom ñu fi boole tey. Foire bi ñu def ko ci waajtaayu màggalu Touba. Loolu nekk loo xam ne nii kenn ku ci nekk da ngay xool wet gi nga mën a jàppee rek nga jàppe ko. Ñun nag bi ñu xoolee gis nañ ne màggalu Touba bu nekk dina am ay produits périmés yoo xam ne dañ koy dugal fii, di ko profité di ko dugal ci biir màggal gi. Comme ñun nag set setal nañu wax loolu, ñun dinañ ci yëkkati suñu kàddu ba ñëpp gis ñu. Moo tax ñu ne ñu tey ñu dajee pour def benn foire. Foire bi ñu ko defee dinañu permettre képp koo xam ne nii xam nañ sa produit ne sell na, ñu gis ko wane ko. Ñi nga xam ne nii tamit ñi ngi def xeetu luubal yooyu di fi dugal loo xam ne baaxul, ñu wax ko ba ñëpp dégg ko, parce que autorités yi dégg nañ ñu, waa dëkk bi dégg nañ ñu, te tamit ñëpp léegi dinañ ci commencé di ci bàyyi xel. Booy jëndati lu ñuy jëfandikoo, di nga xool date bi, di nga ko xoolaat bu baax daal. Te loolu tamit lu am solo la. Moo tax nag ñu ànd ak fédération Matlaboul Fawzeyni ñëw créer foire bi. Mais xam ngeen ba tey Touba dafay dëkk boo xam ne bokkul ak benn dëkk. Moo tax toujours nga fi gis loo xam ne ni mosoo ko gis fenn. Soo xoolee pour la première fois mu am foire boo xam ne nii stand yi c'est gratuit, dugg bi c'est gratuit. Waaw, loolu mooy wane ni kon yërmande ji sëriñ bi bëgg ci dëkk bi, ñun toujours loolu nañu xool di ko dox. Parce que kenn ku ne xam ne ni sëñ Fallou bi mu taxawalee marché Ocass dafa taxaw ni jaay ba ngoon nga jóg dem sa yoon, amul juuti, amul dara, kenn ku nekk ñëw jël sa place. Loolu nag moom la ñu indiwaat tey. Da ngay ñëw jaay indi sa kii, ñun ñoo lay indil courant, ñoo lay indil sonorisation, ñoo lay indil yëpp, indil jox la ay chaise, jox la table gratuit.
Mais loolu soo ko waxee sëñ Mbacke dina jaaxal ñu bëri. Fonds yooyu fan ngeen koy jëlee?
Waaw, fonds yooyu fonds mu Matlaboul Fawzeyni la, parce que nit ñoo xam ne ni toll nañ ci 16 000 personnes, mais ñooñu lu ñu deful lu ne ci ñoom la, lu ñu deful ci ñoom la. Mais ñun lu ñu song suñu ko amee 15 fan rek, lu ñu bëgg a def ñu def ko. Parce que boo xoolee tey jii li nga xam ne moom lañ def fii tey, lañ ko xayma woon sax tolloon na ci 53 millions. Bon, 53 millions yi après nag bi ñu xoolee xam ne comme sëñ bi yërmande la bëgg ci dëkk bi, ah léegi kat stand yi dañ koy def gratuitement, entrée bi ñu def ko libre, amul fayeeku dara. Moo tax ñu ne kon nañ fexe léegi ba niñ ko budgétiser woon ñu dawal ci yërmande léegi, xool rek li nga xam ne mënul ñàkk ñu def ko ba deuxième édition. Moo tax fi ne nii soo xayma presque ay 20 nangam millions ñi ngi fii yoo xam ne ni lu ñu def la ci diggante. Boo xoolee li fi nekk yëpp, ah togg yi ñu togg di ko jox daayira yi, xam nga ndekki yi, añ yi, yooyu yëpp soo ko xayma dafay ëpp loolu daal. Mais nag Serigne Saliou lépp moom la, parce que lii ci loxoom la soqi ko. Moo tax ñun lu ñu song rek dañuy ñëw def ko ci ndimbalu Sëñ Saliou. Mais nag amuñu keesu daayira, amul kuy cotiser ci daayira bi, amul dara dudul ñun lu ñu soxla rek ñun dirigeants yi Bon, en tant que Bathie Diba mooy jóg ne nañ leen def nangam, li mu am yëpp mu def ko ci, keneen ku koy jàppale ñëw fekk si ko ci. Mais nag musuñu tàllal kenn loxo, foire bi dërëmu kenn dugg ci.
Mairie bi, est-ce que am na lu mu leen appuyer wala dara?
Non, ñooñu ñoom maanaam nit ki soo koy appuyer da ngay xam li muy def lan la. Am fe nit ki fekkee dafa ignorer li ngay def, ah lu toll ni ñu de taxawal ko fii muy première édition, ñuy ñëw ba ci yow, waxtaan ci ak yow, wax la ko, toog ak yow, jox la lettre, wax la ci lettre bi li ñuy def lépp, budget bi lépp ñu tegal la ko, wax la ko, wax la fi ñu koy defee, dem ba sa bureau ñëw toog ak yow, ñëwoo yable woo, c'est parce que li ñuy def xamoo ko. Nit nag lu mu xamul lu ne loolu wàcc na ko. Moo tax amul dara loo xam ne ni topp nañ leen ci. Yaakaar naa ne dëkk ku ko yore ñu ne la yaa nekk ci bopp dëkk ba, waaye yaakaar naa ay nit suñ doon boyal fee benn fourne sax, buñ la ko waxee war ngaa xam li ñuy boyal lan la, ndax lu baax la wala leneen la. Loolu boo xoolee dafa sax ruslu daal, ah ndax Cheikh Bara Laat mi nga xam ne nii moom la Cheikh Sidi Mokhtar yabal mu ñëw toog fii démb, ñëw ubbi lii. Bi mu ñëwee loolu la njëkk remarqué, mooy dafa ni neexul ba neexul, mais taalibe yi li leen war yëpp ñu ngi koy def, mais ñi nga xam ne ni ñoom lañ jox responsabilité yi vraiment munuñu. Mais nit nag su munul munul, ah munul munuñu, parce que lii daf ci feeñ daal. Ah lu toll ne lii ñu di ko def, di ko defee kër Cheikh Sidi Mokhtar, defe ko ci pencam, sëñ bi yabal doomam Cheikh Bara Laat di loxoom ñëw teew fii ubbi ko, ñu tuddee bis bi sëñ ñaan. Ah ñëwuñu, non seulement ñëwuñu, mais ñi fi ñi nga gis ñëwuñu ñëpp ci ñoom la. Waaw, parce que yow mi nekk ci bopp bi soo doxul, kii ci sa gannaaw est-ce que mën na dox? Moo tax gisoo fi waa sécurité, police jox wax nañ leen ko ñëwuñu, gendarmerie wax nañ ko ñëwuñu, sapeur pompier wax nañ leen ko ñëwuñu, waa santé wax nañ leen ko ñëwuñu. Parce que pourquoi? Ba ci préfet, sous préfet, amul kenn koo xam ne nii ñëw nga fi wala nga taxaw, parce que dañu jàpp ne xëy na li ñuy def affaire falaa falaa la wala li ñuy def dafa taxawul. Mais lii nag li ñuy wax Seras Mbay Dagga, ku fi ñëw xam ne lii lu concret la, lu taxaw la. Te ñii nga xam ne ñoo fi indi seen marchandise, demal ci ñoom nga laaj leen, kenn ku ci nekk jaay nga fi loo xam ne ni foogoo ko woon. Nit ñi tamit li fi ñëw démb di fi ñëw tey, yaakaar naa ni loolu ci première édition, bu ñu defaatee deuxième édition ñu xam ne lii liggéeyu Serigne Touba la.
Mais est-ce que du tamit am na beneen mbir bu ci am? Muy foire bi ñaar la. Fee ci garage Dakar gis nañ fa beneen foire boo xam ne boobu nit ñi dañuy fay. Te loolu dafa mel ne loxo mairie ma ngi ca biir. Est-ce que du loolu peut-être moom moo tax?
Waaw, léegi kon nag kon ku ràcc jëmale sa kanam ku ne maanaam doo bëgg keneen kii. Kon bu fekkee ne ñun dañu ñëw woote Serigne Touba, muy woote yërmande, keneen ñëw woote ngir alal ju mu def ci poosam, nga dem jàppale kooka, bàyyi ñi nga xam ne dañuy def gratuit. Waaye mais nañ waxante dëgg, kon loolu xam ne soxna si am na lu ci am. Ah mais nag nit ku fekkee da ngaa investir, jël xaalis bu bari jox ko nit, làqatu ci gannaawam muy defar, ah keneen ki nga xam ne ni mën nga koo maasale ba kenn du ko gis pour sa yëf dox, mais loolu rek ngay def, loolu nañ fi gis. Ndax dañ ne ginaar du topp kuy taxani bàyyi kuy bojji. Ah loolu la. Ci jàpp nañ ne xëy na foire bi daf leen déranger parce que créé nañ seen benn foire, moo tax gisuñu leen. Waaye nag terewul société yu mag yi ngay gis fi yëpp ñëw nañu, gis ngeen ko, ñoo xam ne nii indi nañ fi seeni lépp. Waa marché Ocass ñëw nañu également, waa Touba yi nga xam ne ñi ngi créé xolitu gerte, ñu ci defar ay fourneau, ah saabu yi nga xam ne ñoo ko defar seen loxo, dugub, mboq, lu nekk liggéey nañ ko indi ko fii. Nit ñaa ngi ñëw di ko jënd di ko xool, mais waa Touba yëpp aussi kenn desul. Yaakaar naa loolu nag ndam la.
Prochaine fois, est-ce que mën nañoo jàpp ne fii ngeen koy defee waat wala durée bi tamit nit yaa ngi ci kii, parce que 3 fan xaw naa gàtt quand même, est-ce que du ngeen xalaat yokk koog yu mel noonu?
Waaw, prochaine fois li ñu jàpp moom mooy sax du xaj fii ci fii, dañ koo bëgg a génne ci bayal bi rek, jël lu tollook 3 hectares ñu def ko foofu, parce que jàpp nañ ne bii di ñëw nit ñi rëccu nañu maanaam li tax ñëwuñu ci foire bi. Te tamit dafay doog a commencé, ñun aussi maîtriser wuñ ko comme niñ ko waree, moo tax ñu ne nañ ko yemale pour ñu bañ a échec. Sécurité bi ñoo ko yoral suñu bopp, ñoo yoral suñu bopp lépp loo xam ne nii lu fi nekk la. Kon nag loolu il faut que ñu yemale ko, mais prochaine fois moom deuxième édition bi incha allah yaakaar naa ni Danañ fi fekk lu ëpp 300 stand, waaw, parce que ñëpp dinañ ci ñëw bu neexee Yàlla.
Ok sëñ Bathie, ñu ngi lay jaajëfal. Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon lii lañ leen jëlale woon ci première édition foire set setal bi nga xamante ne ni waa fédération Daïra Matlaboul Fawzeyni ñoom ñoo ko amal fii si Touba Guy Mbind. Ci ab fàttali rek, mu nekk 60 stand yi nga xamante ne nii c'est gratuit ci nit yi nga xam ne ni bëgg nañoo ñëw fësal seen njaay, daal di jaay ba ngoon, comme ni ñu koy waxee, ñu daal di dem seen yoon, duñ ci fay benn dërëm, dara du leen ci fekk. Comme ni ñu ko defee fii, incha Allah noonu lañ koy wéyale ci yenn foire yi nga xam ne nii am na ci dëkk bu sell bi Touba. Ñi fàttali ne du benn bii rek, am na yenn yoo xam ne nii am na fa, naam bu fekkee anam yi ñu koy defee yoo xaw a différent la tuuti. Incha Allah lépp daañu ko mën a bàyyi xel ci seen mobile TV Al Azhar Touba. Ñu ngi leen di sant, leen gërëm, di gërëm tam ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon ba ngeen mën ñu ma teg bët, Serigne Jibril Khoule ci cadrage bi. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, leen di jëjëbal yoon. Bye bye.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani hala maahin maal absa wa safar.